Ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaajëfal. Élection présidentielle yu 2024 fii ci Sénégal. Misaal bi njëkk, Yàlla mi ñu bind ñun ñëpp, laataa mu ñuy bind di bind sunu maam Aadama, doyoon na sëkk ci mbindeef yu ko topp di ko jàmm comme malaaka yi ak jinne yi, matal ko sëkk ci lu amul benn werante. Waaye sunu Boroom ci dayoom bu kawe ak màggaayam mu créé maam Aadam, muy koo xam ne dafay am xel, am xam-xam, am xemmemteef, di daj coono yu bari, muy nit, nit mi nga xam ne moo war a wàcc ci kaw suuf ngir développer lépp loo xam ne muy ressources yi ne ci kaw suuf. Loolu la sunu Borom wàccee maam Aadam, moom ak aw askanam. Nit di jëmm ji nga xam ne moo mën a jëmmal dëkk bu dara newul, def fa dara ba mu yaatu lool. Nit moo mën a jur ay doom yuy jur ay doom, ay sët, ñu nekk aw askan. Nit moo am xam-xamu tabax loo xam ne dara newu fa woon. Nit moo am yoonu yokkute ba yokk lépp mu kawe jëm ca kanam. Waaye loolu yépp xam-xam moo koy def ak bëgg-bëgg ak kàttan. Sunu réew mi di Sénégal di benn ci réew yi nekk ci Afrique sowu jant, di réew moomu nitam dañuy màgg lool, jóge ci 10 ak 14 jàpp 18 ci ay millions yoo xam ne ñoo ngi juddoo ci réew mi. Loolu di yokkute bu jëm ca kanam. Jaadu nañu am kilifa boo xam ne xam-xam ak bëgg-bëgg ak kàttan bu mat sëkk ngir yokk sunu réew ba mën a tolloog sunuy naataango, wala sax ñu raw leen, ndax loolu di mooy bëgg-bëgg askan wi. Ci kaw loolu itam ci la ñuy ñaaxee képp koo xam ne doomu réew mi nga, lii di carte d'identité di loo xam ne yaa ko moomal sa bopp, def ko sa poos wala sa kalpe. Bis bi nga xamee ne ci nga am sañ-sañu tànn ki la doy ci sa réew, ci yokkute ak xam-xam ak doole ju ñu mën a développer réew mi. Ñoo ko bokk, mënuñ koo séddoo. Suñuy yaay, suñuy baay ak suñuy maam ñépp ñoo ngi fi, niki noonu suñuy jabar ak suñuy doom, boroom kër ak soxna, njaboot gépp ñoo bokk réew mi. Réew la moom dañu war a jàppante ngir jëm ca kanam, war a ànd booloo, bokk ndey, bokk baay. Wuute mënta ñàkk, waaye bu ñu waxtaanee dañuy déggoo, joxante loxo, ku nekk jëfandikoo xelam ngir tànn ki mu yaakaar, wóolu ko ci ñetti poñ yooyu ngir mu jëmale réew mi ci kanam wala nekk sunu njiitu réew. Yal na Yàlla def ci réew mi jàmm, élection yi jàll ci jàmm, ki gën ci réew mi Yàlla teg ko fi. Moom sa réew, moom sa bopp, féex ci sa xel ak sa xol ngir yaakaar ju rëy ju dul tas ba faw.
Nañu delloo si xel te muslu ci seytaane. Coow li bari na lool, muy ci wàllum diine, di ci wàllum aada, di ci wàllum politique. Nañu ànd ak dal te kenn bañu ñu fit. Ñun waa gaal gii de, ci jàmm dong dañu xam. Kon Yàlla na Yàlla dolli jàmm ak salaam.
Réew mi sunu réew la, bu fi kenn yee fi jàmm ak salaam, te ku nekk ànd ak jàmm ak salaam mooy li ñu xam. Loolu la fi maam yi bàyyi woon.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.